Ci sa xoloo ni set.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Tey jii nag ñu waxtaanee diine ji ak atum jullit bu bees bi ñu dëgmal. Suba lay tàmbali ci alxamis ji, incha Allahu rabbi. Ñu natt ca nag tamxarit gi ci mel ni Abdoulaye Diop moom cere ji rek la ñuy gis ak Taaja Bon Ndiaye ak yeneen Mouhamed Ndiaye ak Babacar Fall comme naar la, xam nga daan nañ mën a wulli ay der yooyu ñu defaree ndënd yi. Bu weesoo aspect folklorique bi, ñu waxtaane esprit bi, jullit beeg toogaay bi ak at mu bees meeg natt gi mu ci war a natt boppam, ak it lees ci mën a xase suñu bopp, dindee ko ni ay jukko yu safaanu. Loolu ci waxtaan weeg RFM. Ci kanam tuuti nañu ànd ak suñu naatango yaa Oustaz Birame Pouye bu E-Media, naka noonu it Oustaz Babacar Faye bu Ligue Imam prédicateur yu Sénégal, ngir kon ànd ci waxtaan wi. Imam Birame Pouye moo nekk ci jokko bi. Ablaye, yaa Oustaz, ñu ngi lay ziar Pouye.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ci at bu bees bi nga xamante ne teru na muy 1445.
1445 justement, moom la ñuy gën a waxtaanee at mi, ndax jullit bi ci boppam war na ci war a mun a am nu mu taxawale. D'abord ci natt gi ñeel suñu bopp. Souvent dañuy daw rek, xam nga oto sax léeg-léeg nga taxaw def vidange, xoolaat et cetera. Nees mën a def ba nit ki di ci gën a bàyyi xel boppam?
Jërëjëf El Hadj Assane, di nuyu auditeur RFM yëpp. Li gën a am solo rek, parce que itam dañ koy dugal ci contexte ma. Mu ne année bu bees, peut-être la personne qui ignore que ban environnement nga nekk sax, kooku mën naa am day wax ñii li ñuy wax nii. Donc mooy le musulman non averti qui ignore tout. Xamul sax année bu bees nu nekk. Donc loolu beneen problème la, parce que yow yaa ngi avertir nit ki di ko wax pour mu bàyyi xel ci année bu bees la nekk, ndek moom yëgul sax li xew. Loolu problème foofu nga njëkk déparé mooy la conscience ou bien le réflexe d'un bon musulman par rapport ak environnement bi nga xamante ni moom la yeewu. Alaaji Assane, su ma nee 1445, peut-être am na ñoo xamante duñ sax bàyyi xel. Bien sûr, les gens avertis, naturellement ñoom da leen ñor, parce que chaque jour dañuy xool li ñuy def. Parce que boo xool islam sax si njëlbeen, Alaaji Assane, lépp lu doomu aadama def da koy delawaat ci weer yooyu. Li tax? Parce que Yàlla subhaanahu wa taala daf ñuy fàttali ci Alxuraan ci surtout Tawba: inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. Moo tax mu ne zalika diinul qayyim. Yàlla subhaanahu wa taala moo décrété que weer yi fa Yàlla maanaam 12 mois la. Maanaam les 12 mois yi ngay jàng ni dans le Coran, Yàlla ci ñëwaat di préciser que dafa am beneen calendrier, muy calendrier bi nga xamante ni mooy calendrier lunaire, yamul ak calendrier solaire bi nga xamante ni mooy grégorien bi nekk si 2023. Donc différence bi xaw na bëri, mais li ko waral peut-être boo ko posé daan na ko wax. Mais li gën a am solo mooy jullit dafa war a bàyyi xel que dundam dafa gàtt. Benn, ñun bokk nañ ci xeet yi gën a gàtt fan. Saas laa war na wax: amaaru ummati ma bayna sittin wa sab'in. L'espérance de vie de ma communauté, c'est entre si nga 60 et 70 ans. Yonent bi saa sa nee na sama xeet duñu gudd fan. Pourquoi? Parce que ñi naroon gudd fan romb nañu, mooy yonent Ibrahima alayhi salaam, yonent Yàlla Nuh alayhi salaam. Ñoom dañ doon dund ay 1000 ans. Yenn saa nga jàng Alxuraan ñoo xam ne ay 350 ans, ay 2000 ans. Mais ñun ku ci am 60 ans, jàppal ni sa dund li si des bëreetul. Moo tax boo xoolee saa sallam 63 ans la dund. Ñoom Aboubacar sorewul loolu, ñoom Abi Hurayra ay 70 ans, ñoom yaay Aïcha. Donc kenn ku nekk saxaaba yi, pour nga gis ku ci am 100 ans bëriwul woon. Même boo ñëwee ci Sénégal ngir espérance de vie Sénégal, gis nga Alaaji Assane, bëriwul. Waaw, alors fekkente ne bëriwul, donc heureusement Yàlla moom ci yërmandem dafa defal ay occasion, ce qu'on appelle ay fursa. Bi ci la bokk, fursa mooy des opportunités. Weeru koor bu ñëwee, soo li nga xam ne mooy leen xadr, guddi gi soo ko taxawalee, ñu jox la valeur ku jaamu Yàlla li nga xam mooy 1000 ans. 1000 ans, c'est 83 ans 4 mois. Ah, nga gis koo xamante ni julli bi 50 julli woo, ñu defal la ko benn, mais boo jullee mu am valeur fois cinq, fois 10. Loolu yëpp Yàlla sant la. Suñuy fan barewul ci wàllu lim, ce qu'on appelle la quantité, mais côté qualité dafa am tuuti. Mais nag qualité boobu yaa ngi koy bàyyi xel ci jamono yi ñu nekk. Mooy comme par exemple bi ñu nekk, nga ne ah attention, man Yàlla may na ma ma dund lu mat li nga xamante ne mooy un an de plus wala un an de moins. Yaay xool ban lecture nga def. Am Alaaji Asan, ñun bu anniversaire jotee da nga naan man de am naa, damay fêter sama 30 ans wala damay fêter sama 25 ans. Alors c'est pas le cas. Xam nga lan ngay fêter nag? Ñàkk naa 24 ans, ñàkk naa 25 ans.
Sa jëm ci sa bàmmeel.
Voilà, parce que boo xoolee bi la
Foofu ngay wàññi, noonu nga koy wàññee quoi.
Voilà, noonu nga koy wàññi, c'est-à-dire Yàlla bu la créé rek day maximiser. Danaan Alaaji Assane 100 ans la fi am, loolu lay def. Mais Alaaji Assane bu amee un an day nekk moins un, moins deux. Donc li nga ñàkk moo la wóor, li nga am xamoo ko. Parce que li nga am Yàlla moo ko xam. Mais li nga ñàkk moom wóor na la. Tu sais que li la Yàlla programmé moom, ñàkk naa ci 20 ans, loolu moom wóor na ma. Ndax dund naa 20 ans, j'ai moins de 10, moins 20.
Léegi nag tey jii dañ nekk ci -1, maanaam dañu gën a jege waa suñu dee. Est-ce que xam nga ne Allah seen période bii bu ñu ci nekkee, Yàlla subhanahu wa taala ci yërmandeem, guddi bi maanaam yemoon boo gisee dafa am ay guddi yoo xam ne dañuy choisir. Boo xoolee kii si la bokk, laylatul xadr, mooy boo dee al xadr mooy dogal. Yàlla day décider mu ne année bi ñii dañuy génn àdduna, année bi ñii dañuy judd, année bi ñii seen wërsëg day yokk, année bi ñii seen wërsëg day wàññeeku, année bi, année bi. Kon Yàlla buy décider, léegi nag lan moo ko mën a changer? Maanaam dogalu borom subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala ñaan dana changer dogalam. Saraxe dana changer dogalam. Yooyu saa su ne Yàlla dina dogal benn mbir, nit ki bari na muy saraxe, Yàlla changé ko. Yàlla dina dogal benn mbir, nit ki yàgg di mooy ay waajuram, Yàlla changé ko. Yàlla mën na la programme, Alaaji Asan, nga war a am 25 ans ci kaw suuf, nga dëkkee de mooy Yàlla di mooy say waajur, Yàlla mën na ci 25 ans, 10 ans laa koy def mu gàtt fan. Inna laa xaadirun ala an yubaddila umura ibaadi. Kon pour man période bi c'est un moment très très propice pour ñu bàyyiwaat xel que borom subhanahu wa taala. Mais nag musulman ak keneen ki yemul. Keneen ki peut-être bu fête ñëwee, il est dans l'environnement fête, mooy jël ay pétard taal que yooxu bonne heureuse année. Ñu on peut le faire, ah. Mais la bonne lecture mooy attention, ah, gën naa jege dee, attention. Yan mooy objectif bi ma bëggoon def sama àdduna te defuma ko? Lan laa waroon def? Lan mooy sama taxawaay ci àdduna bi? Moi, dans ce monde là, ban impact la am? Est-ce que amal naa njëriñ?
Il faut toujours se remettre en question. Maintenant, encore faudrait-il que éducation islamique bi am. Xam nga aussi nit ñi bu fekkee ni du ñu leen jàngal li nga xamante ni mooy doxalin, parce que islam comportement la. Mais buñ ko jàngalul nit ki, ah, lu may di indi yeneen i thème, yeneen i mbumbaay, léegi bës bi rax ci usaas yi, ñenn ñi, du ñëpp, daal di fëq daw wutali actualité ba taq ripp ci politique gi, ba daanaka yow da ngay fàtte sax nit ñi ay usaas lañu. Xam nga tey jii il faut que àddina, c'est vrai que tout le monde a un droit de regard sur tout ce que tu veux concernant le pays, mais nag am réew aussi ku ne ak sa spécialité, ah.
Ok.
Voilà.
Xam nga li ñu war a gën a bàyyi xel, Allah seen mooy xam nga diine dafa tedd. Maanaam boo nekk ci nitu diine wala nga nekk kuy jaamu Yàlla, dafa sacré. Donc boo xoolee Omar ibn Khattab da doon wax ñun Yàlla daf ñu terale islam, bu ñu bëggee wut teranga ci fan islam, Yàlla toroxal ñu. Ndeysaan, Omar ibn Khattab mu ne nous on était dans l'ignorance, dans kenn xamuñu woon, bi islam ñëwee mu jox ñu toutes les valeurs yu doomu aadama soxla. Nga xamante ne nga sa morom mooy nawlante, nga jox sa morom cër. Pourquoi nga naan jigéen bi sax bu ñun la bu ko xool yenn xool yi pour bañ ko lor la? Parce que autant li tax autant nit ki da doon xool jigéen amoon na pouvoir ci moom, nga xam ne waxuma la sax xool waaye jëflanteeg moom. Islam mu ne yéen même le regard est interdit, c'est-à-dire vous n'avez pas le droit de regarder n'importe comment. Non, xadul basar islam daal di koy indi. Mu ne non, amu leen droit takk n'importe qui, mënul dépasser quatre soxna, subhanallah. Donc mu règlement seen dund yi, mu ne ah, ku fi nekk war a wax ci morom, bul jëw. Pourquoi? Alors jaam bu ko jël, il ne faut pas voler. Lépp loo xamante ne société bu normal da koy soxla, islam mu programmé ko. Après mu jox la ay règles de base, mu ne al aslu fil amri al ibaha, mu ne cosaanu mbir mooy lépp a dagan, mais nag attention, le vivre ensemble mooy la base, mooy sóor keneen ci bàyyi ci xel. Yéen daa war na wax yéen ñi gëm Yàlla ba convaincre que islam rek mooy dëgg. Ñi gëmul Yàlla sax, bu leen leen dinga seen diine, bu leen sax saaga seen ay diine, ndax su leen leen diggante seen diine wala saaga seen ay diine, ñoom ñu saaga sa diine wala Donc mu ne respecter tout le monde, bàyyi la xel ci ñëpp.
delloo la ko rek.
Yenn saa bi muy ñëw, Alaaji Assane, mais y avait pas de musulman. Mais bi muy am tur Al Amin, ku wóor ci, y avait pas de musulman. Moom ci ay mbokkam la amee tur Al Amin. Il s'appelait Mohammed. Il a eu le nom, le titre de Al Amin dans un monde où il y avait pas de musulman. Donc on dit seulement être musulman, ça suffit? Non, ci la bokk, mais nité d'abord. Maanaam
Pour en revenir à ñi nga xamante ni ñoo ne man oustaz laa, kii ne man sëriñ laa, kii ne man sëriñu daara laa, naka la ñuy def ba ñu gën a góorgóorlu ci njàngale mi nga xam ne moo war a doon la quintessence de leurs activités?
Xam nga fa laa jëmoon, dama la wax ñoom seen mission dafa noble. Seen mission mooy mission yonent yi. Xam nga yonent yi ñoom bi ñu ñëwee, dañu ñëwee pour réglementer la société. Donc xam nga politique, ça dépend ban lecture ngay def. Peut-être bu la neexee nga ne politique, c'est l'art de gérer la cité ou bien la société. Dans ce cas, n'importe qui est politique, parce que kenn ko da nga bëgg mu baax. Imam bi, il est politique parce que jàkka ji day def discours, day def li nga xamante ne mooy message am. Voilà, donc dans ce cas, cette politique saine là nga xamante ni mooy lépp baax, islam moo si ñëpp ñëpp. Yenn saa sax il faisait de la politique, mais yemul politique par parlo bi nga xamante ni mooy fii laa bokk, lu nekk fii baax na, fee bokk ma fa, lee fee dara baaxul, déedéet. Pour man ñi war ci diine, imam dana war a am benn auteur. Moom mooy ñoom ñooy faj. C'est le médecin. Le médecin, il n'est pas comme le malade. Le malade mën nañu ko permettre mu nekk muy def ay erreurs ci ay microbes, jël ay yoo xamante ni baaxul. Ah, mais un médecin dafa war a am nu muy comportement. Maanaam médecin bu naan la, maanaam nit bu amee yaram ay feebar la ko indil, nga gis médecin am yaram, ça pose problème. Maanaam médecin warul am yaram, médecin warul lekk loo, c'est-à-dire médecin dundam rek.
Dafa war a joxe le bon exemple.
Le très bon exemple. Léegi li fi ma bëgg kon Ñi nga xamante ni nañu xamee ci diine, El Hadj Assane, ñoom dana war a nekk ñoo xamante ni c'est le bon exemple. Maanaam bu ne seen imam bi wax na rek, ñëpp dégg, attention. Ah, quand l'imam parle, attention, opposition au pouvoir, tout le monde écoute qui? L'imam. Pourquoi? Parce que l'imam qui parle. Mais bu ah na wax rek, ah kii daal bu mu fondoo.
Mais ku ne da nga war a moytu sax ñuy xas diine ji ngay mbubboo mbaa nga koy wuyoo.
Yow bu nangu loolu. Donc ce qu'on appelle la crédibilité. Mooy la crédibilité, mooy l'imam doit être crédible. Te crédibilité la koy mooy nga am benn hauteur. Maanaam yow bul bokk ci lépp, waaye xamal lépp. Lan la may bul bokk ci lépp? Mooy bu yow waroo dugg fu ne, waaye xamal lépp nag mooy lépp li xew war nga xam ba ña fa nekk, bu fekkee dina baax nga mën leen ci génne. Toi tu es le secours, toi tu es l'autre, tu n'es pas tout le monde. Donc pour man diine ji loolu yoon saa sallam dafa doon taxaw nga xamante bu daan ñëw di wax. Mais imagine quelqu'un qui doit faire 52 discours dans l'année devant tout le monde. Am crédibilité, am puissance de parole. Ah, jënoog nit ñi. Soxla moo tax islam interdire ngay yelwaan, interdire ngay wéeru ci kenn pour dund. Dafa ni imam bi dafa war am liggéeyam. Yow sax daa war na amul xaalis wala amul àll bu gën a lew nit ki lekk loo xam ne loxo ndeyjoor moo ko liggéey. Donc l'imam ou bien le sëriñ dafa war a am benn amal, c'est-à-dire un travail honoré boo xamante dañ koy fay. Imam boobu ba taxawee ci kanam mbooloo mi, Alaaji Asan, di wax, moom soriwul 1 franc kenn wala 2 francs.
Dëgg la, dañ koy jox
Moom bokkul fenn aussi, parce que itam boo ñu ne ko am nga loo ci lebale wala am nga loo ciy fay. Donc dans son discours lebalewul, fayewul. Pourquoi? Il représente la religion. Il est digne, il a un travail. Donc pour man bu nu Ci loolu rek oui.
Merci. Jërëjëf, jërëjëf yow Oustaz Birame Pouye, maa ngi lay gërëm bu baax. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di sant waa E-Media yëpp ak sa xarit Oustaz Taïb Socé.
Waaw, mais ndokkale woon de Assane, Alaaji Assane, am na nu meilleure émission religieuse doon ndokkale.
Waaw, seen kii bi vous avez la damay bañ a jum ci médaille bi, lan la tudd kii, calebasse.
Calebasse de l'excellence.
Calebasse de l'excellence.
Waaw,
Ah non, non, on vous félicite vraiment.
Alaaji Assane baa ngi def.
Da de Birame, yéen bu mais vous le méritez largement. Xam nga yow xam nga damay suivre say waxtaan. Waaw, Oustaz Taïb Socé aussi moom du tey, 96 la woon maag moom ca Dunia FM. Donc vraiment jox nañu raay yi war ci ñi war.
Dëgg la, dama lay tooñ. Xam nga El Hadj Assane, da nga baax ba pare, da nga sénégalais, mooy bëgg ñëpp nekk jàmm.
Alhamdulilah, amiin yaa rabbi, puy ñu bokk.
Mais merci mon frère.
Merci, à bientôt. Jërëjëf à toi également Boubacar Diallo, Alassane Samba Diop, toute l'équipe de E-Media. Ak ñun Oustaz Babacar Faye. El Hadj, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, Alaaji Assane.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu, di la sargal, di la ziar, di la ndokkeel ci at mu bees bi.
Jërëjëf Faye.
Di ñaan Yàlla, yàlla na nekk atum naataange.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nekk atum jàmm.
Ñu bokk lépp.
Nekk atum jàmm ci réew mi ak dal ak kóolute.
Amiin yaa rabbi.
Ni ñu xëyee nii ci jàmm, yàlla nañ ko yendoo, gontoo ko, fanaanoo ko, di gis jàmm, di dégg jàmm, Alaaji Assane.
Amiin, amiin Faye, jërëjëf, yàlla ñu ci Yàlla boole, Yàlla yàggal sa taxawaay yow tamit.
Yàlla sàmm la, aar la.
Merci beaucoup.
Kon juumuma, ndax li ma yàgg a wax moom la Biram fuy feddali. Ku ñëw rek loolu ngay wax ci Alaaji Assane.
Alhamdulilah.
Bëgg ñëpp nekk ci jàmm.
Alhamdulilah.
Loolu ku mu ne ci yow, yal na Yàlla taxaw la.
Dëgg la, parce que ci la lépp xaj Oustaz. Xam nga dañu ñun on suit l'actualité. Xam nga mbir doo xaar ba mu dal sa kaw.
Wax nga dëgg.
Munoo toog sa dëkkandoo ñu ne këram kat lii moo ko lakk. Nga ne ngëmm di xool, nga dégg ne Soudan ngay tasaaroo, Ukraine, Russie. Te fu ci bari nag ay wax rek moo koy yàq. Wax ak xëccoo bi ñu nekkee Sénégal, wujjee. Ku ne bëgg a nekk leen li ci kenn du fi nekk lu la Yàlla deful nag, ma yëgal leen. Kenn mënut a fexe ba nekk lu la fi Yàlla deful.
Alhamdulilah.
Ah, at mu bees la ñu dëgmal à partir de demain, résolution yi, comme disent les Français, booy les résolutions. Mais jullit bi tam daa war a am ay résolution am, di natt boppam ne man d'abord lii war naa tàggu ak moom, ne jukko, ne doxalin, waaye war naa mën a tendre vers le meilleur.
Surtout jikko. Surtout jikko.
Oui.
Surtout jikko. Problème bi yëpp mooy problème mu jikko la ñu am.
Oui.
Rawatina nag bu fee la dogalee at di jee at tàmbali. Loolu war nañ cee def autocritique, ne ku ne taxaw évaluer sa bopp. Daaw waxtu bi ci lan la ma fekkoon? Ren bi may tàmbali li ma tàmbali woon daal ba mu yegg, àndoon ak sama moroomi gor, ñoom ñu des, ma continuer. Lu tax Yàlla bàyyi ma fi? Lu tax Yàlla yóbbu leen fu mu leen yóbbu? De yàgg yàgg danaa fa dem. Kon bu ma fa demee, lan laa fa yóbbu? Loo xam ne bu ma demee ma am ndam. Ndam bi mooy ma texe. Bañ a lor kenn, bañ a ameel kenn, bañ a boddi kenn. Kon évaluation ak ñii tàmbali. Kenn ku nekk droit la ci yow nga def autocritique. Te bi alayhi salaatu doo xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Kenn ku ne woññool ak sa bopp, régleel sa bopp balaa ñu lay régler. Te kenn ku ne rek boo taxawee xool sa bopp, di nga xam ndax jub nga wala jubu.
Dëgg la.
Di nga xam ndax baax nga wala baaxoo. Boo doyloo nit ñi di la wax na baax nga te wóor na leen yow baaxoo.
Dafa mel ni ab sondeel buy lakk boppam di niital nit ñi. Te gor gu ne war ngaa moytu loolu.
Dëgg la.
Kon kenn ku ne war ngaa évaluer sa bopp ci sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa bopp, mais sa digganteeg sa njaboot, sa digganteeg say dëkkandoo, sa digganteeg ñi nga bokkal di liggéey. Loolu lépp kenn ku ne la ca jagut, la ca baaxut, nga jéem koo sànni, jéem koo bàyyi balaa ngay sori. Te Alaaji Asan, yàgg yàgg ci biir suuf la ñu mujj.
Dëgg la.
Te kenn ku ne ku dugg si biir suuf dara du la fa fekk lu dul la nga nekkee woon ci àdduna. Tax na Yàlla wax ak ñun: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadin. Yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla, kenn ku ne na xool tey li muy liggéey ngir ëllëg. Li muy liggéey ngir ëllëg mooy at mi jeex, lan laa ci def, lan laa ci wax lu Yàlla bëgg. Ndax li jeex man maa ko jeexal, te xam naa ci lan laa ko jeexal. Kon loolu ma jeexal, loolu mooy tàmbaliwaat nii muy 12 weer. 12 weer yi ak ñaar yi jeex, ci lan laa ko jeexal? Boo ko doon tënk da ngay naan 1444 bi jeex, ci lan la jeex, ci lan laa ko jeexal? Ci dugg ci lu sa yoon nekkul, ci dugg ci lu parparloo, ci dugg ci xajale jullit ñi, ci lan, ci lan, ci lan, lépp te xam naa ko. Bu ma delloo sama bopp xam naa lii tàmbali ci lan laa nar a fas yéene duggee ci. Kon wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Bu baamtuwaat, wattaqullah, ragal leen Yàlla, rus leen yar la. Même bu ngeen amul kese ci nit ñi, rus leen Yàlla mi leen sàkk tey mujjee yéen ñëpp kenn ku ne. Kon at mu bees atu évaluation, at mu bees atu tuub, at mu bees atu jubóog sa boroom. Boo jubóog sa boroom ni mu waree mooy tax nga mën a jubóog sa moroom, doo ko lor. Loraange du jóge ci yow muy dem ci moom, du ci kaddu, du ci wax. Mandu sa digganteeg nit ki, lu la wóorul doo ko wax, doo bëgg lu neex nit ñi ba tax ngay accuser nit ki di ko wax loo xam ne wóor na leen li amul. Laaj.
Maintenant day fekk yar bi tam, parce que l'islam nag loo ci mënti dégg dañ ci yar nit ki nag. Dañ la ko yare ci kër ga, dañ la ko yare ci penc mi, dañ la ko yare ci daara yi.
Waaw, kenn ku ne ni nga mel rek noonu ngay génnee ci biti. Ndab loo ci def moom moo ciy seet. Kon nit ku yarul munta yare. Nit ku yarul bu génnee dina feeñ ci kàddoom, dina feeñ ci jikkoom, dina feeñ ci melokaanam. Kon li ñuy wax lépp mooy problème mu yar la ñu am. Xam-xam am na fi, lu ne am na fi, waaye yar ci boppam moo manqué. Te yar fu mu manqué rek, dara du fa baax, dara du sotti. Di nga tuumaal ko warta tuumaal. Di nga ñaaw njort, doo mën a taxaw, doo mën a équilibré ci wàllu dund. Lu tax? Parce que yar moo am. Te yar boobu yëpp mu ngi jëkke suñu digganteeg suñu boroom. Nit ki boo réeree sa digganteeg boroom, sa boroom, doo xam li la war sa digganteeg sa moroom, bu boobaa doo ko mën a respecté. Kon fi ñu essuyé mooy foofee. Bu ñu réparé foofu ba mu foofu baax, bu foofu baaxee li ci des dina baax, lépp dina mën a tegu ci yoon. Su ko defee mën a tabax suñu réew mu jëm kanam. Réew yëpp a ngi évolué, réew yëpp a ngi jox, réew yëpp a ngi jóg, yëpp a ngi dem ci kanam, ñuy gën di dellu ginnaaw. Réew mii nga xam ne di Sénégal, réew mi ñu xamee woon dialogue démb, réewu teraanga, bu wëlbati ko ne ko réewu boddante, réewu tëkkuwante, réewu tëruwante, fu ñu jëm? Fu ñu jëm?
Maintenant li koy tontu loolu lépp aussi mu ngi fii, waaye dafa yëgluwul. Parce que souvent maa ngi wax souvent ni que ñi baax a ëpp, waaye tamit da noppi giñ ci boole fexe ba saay-saay si tamit ñoom installé wu, parce que mbir itam xëccoo la rek. Ah, saay-saay si bu fekkee ni amuñu kuy wax déet, amuñu luy joxoñee ci penc mi. Bu njëkkaan di nga gis ku def safaan, ñëpp bannir ko, comme on dit en français. Waaw, mais léegi da ngay toog nit wax lu bon, après suba mu yagar yagar yi sol ab xaftaaram naan damay seeti sëñ diw, sëñ diw dalal ko. Dañ ko waroon dàqe ci penc moom, bañ ko recevoir, wan ko ni yow nekkoo ci lu baax, nekkoo ci lu jub.
Loolu moo jaadu, loolu moo manqué, loolu moo
taxoon yaraate bi moo manqué. Dañ waxante dëgg, Sénégal maslaha gi moo bari.
Loolu la, loolu la, loolu la kese la, loolu kese la. Te Yàlla la mu bàkke woon xeet bi mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yéenay ngeen ji humanité, yéenay ngeen ji xeet. Lu tax ngeen gën? Ndax juddu la? Déedéet. Ndax am-am la? Déedéet. Taxawaay ba ngeen am ak seen i jikko, te mooy yar gi ne ci yéen, te mooy di digle lu baax, xam lu baax di ko digle, xam lu bon bàyyi ko di ko tere, teg ko ci gëm Yàlla. Loolu moom mooy li am bi. Kon bi Yàlla di wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, bu boole leen ak kenn gën ji yonent, gën ji mbindeef, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku Yàlla baaxee nga bokk ci xeet yu gën, tànnal la yonente bi gën ci yonente yi, tànnal la diine ji gën ci diine ji, ba pare nga yées ci yow la, waaye du ci diine ja, du ca kenn ci yooyu. Kon yow yaa melul ni nga war a mel.
Très bien.
Yaa melul ni nga war a mel.
Beneen combat bi mooy tamit xeex bi ak am-am, xeex bi ak puukare, parce que nit ki tam bu amul ak doylu, Yooyu yëpp dañ koy xeeb, mais bu fekkee ni yooyu installé wu na ci penc, mooy jur yëpp rek.
Loolu
Ku nekk alal jaral la lu ne ngay wax, nga gis kilifa guy dugg ci lu ne, jaxase, yàq, kàcc, voilà, naafeq. Finalement jikko yi yées ci doomu aadama bi, yaa ngi koy wax, d'accord, mën nañ bokk ci ñi gën, mais saw doxalin nga dem ba jege mala.
C'est-à-dire boo bokkee ci ñi gën moom, sa doxalin day jub. Boo yéesee rek ci yow la, mais du ci doxali, du ci diine ja, du ci ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi doon yooyu, parce que ku yonente bi ku ko roy rek jub.
Comment faire pour décourager loolu? Parce que mbir day am, ñun ñëpp ñu xam ne mbir a ngi, mais ba tey góorgóorlu wuñu pour lu koy décourager, lu koy wàññi. Mun exemple yu gën a ndaw rek mooy penc meeg ni mayee soxna. Waaw, ku amul faale wuñ la, nañu yëgee nit. Pour ñoom considération mooy boromi 4x4 ak borom taax. Ca kooka mën naa doon ku yées.
Loolu moo indi yenn problème yi, looloo indi yi ci des. Su ko defee lépp daal, bu ñu delluwaatee fi ñu war a dellu, delluwaat ci cosaan, delluwaat ci suñu mbatit, te mooy suñuy aada, la nga xam ne mooy la ca rafet, la ca jëkk, la ca dëppoog diine, ñu xam ne loolooy li war a nekk. Leneen lu ñu def lu dul loolu, coo lay bari rek, waaye dara du baax. Waaw.
Éducation islamique bi, ma ne su la gën a góorgóorlu wala ñun ñoo dëgër bopp.
Nit ñee dëgër bopp ba pare di, c'est-à-dire dañuy mbuboo la ñu doonul. La ñu waroon a doon, ñu teg ko fële, dem mel, jéem a mel neneen. Su ko defee, koo wax mu naan ab jullit la, te boo xoolee doxalinam ak jikkoom bu wuuteeg la nga xam ne moom la mu jullit war a def, moom la ab jullit war a wax. Loolu moom mooy li gën a bari ci suñuy ñii. Kon du caa génne éducation islamique, du caa génne éducation kii ak yooyu yëpp yu baax la. Ña ca doon baax ñu ngi cay baax ba léegi. Waaye ña ca dugg te fekk doonuñu ñooña, di mbubboo loolu te doonuñu loola, moom moo waral li nga xam ne mooy li am.
Dëgg la.
Kon fokk rek ñu xam mbir mi ne kat du wax ju bari, waaye jikko la ak man-man. Xam bi Yàlla xam loolu moo tax ma ne wa qul i'malu fa sa yara Allahu amalakum wa rasul. Yow yonente bi, waxal nit ñi ne leen jëf leen. Jëf la sa la gën a favoriser ci wax. Jëf leen, Yàlla dana gis li ngeen di jëf. Yonente bi dina ko gis, ñi gëm Yàlla te baax dinañu gis loolu. Te it dinañ leen delloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Kenn ku ne Yàlla réglé la la nga nekkee woon ci àdduna. Loolu ku ko xam war ngaa bàyyi xel sa taxawaay, war ngaa bàyyi xel li ngay wax, war ngaa bàyyi xel li ngay def.
C'est vrai que à l'arrivée ku nekk moom yaag sa bàmmeel.
Loolu moo wér parce que
Loo ci mën di dégg, sëriñ bi lay teg ci siraatal mustaqim dalaa bëggal jàmm rek, waaye ku nekk sa chambre nag ngay occupé.
Kese.
Voilà, mais par contre jikko yooyu bu safaanoo, réew mi da penc mi du am jàmm, ndax gis nga li fi xew fan yi ci ginnaaw, ah, toj nañ bagage si jàmbur yi, nit ñi di sàcc bëccëgu ndara kàmb, boole ci ak ñàkk jom gu mat sëkk, ndax mënoo ñëw jël ay saaku ceeb yóbbu sa kër di mel ni ku yor ay trophée di dem et cetera. Ñu dem ba kersa amatul, jom amatul.
Loolu daanaka looloo xew, mooy lii rek, mooy résultat yi lii. Mooy résultat loolu.
Oui.
Loolu Li ci des rek, at mu bees la.
Malheureusement. Oui.
12 mois jeex na, yeneen 12 mois mu ngi tàmbali. Yàlla nañ ko yeggali.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ci Yàlla def jàmm, dellu jàmm suñu réew ak dal ak kóolute. War a góorgóorlu xam ne kenn ku ne ci ñun, ni nga amee droit dund, noonu la keneen amee droit. Wa amoo droit di empêcher kenn, amoo droit di jéem a gàllankoor kenn, amoo droit di jéem a def lenn. Yonent bi alayhi salaatu salaam lim ñu jàngal: kullul muslimi ala al muslimi haram damuhu wa maaluhu wa irdu. Jullit bu ne xaraam na ci yow ngay tuur sa deretu mbokk jullit. Xaraam na ci yow ngay seetaan ñuy tuur deretam. Xaraam na ci yow ngay teg dara ci deram. Xaraam nga ci yow ngay seetaan ñuy teg ci deram dara lu dul noonu. Xaraam na ci yow ngay yàq alalam wala ngay jël alalam. Xaraam na ci yow ngay ñuy seetaan ñuy jël alalam. Kon yooyu ay valeur islamique yoo xam ne buñ ko dundoon, jàmm mooy am ci penc.
Dëgg la.
Yàlla addu waxat ne wa qulu linnaasi husnan. Li ngeen bokk ak nit ñi ñëpp, moo xam yéen a bokk diine, moo xam bokku leen diine, wax leen ak ñoom wax ju rafet. Wax ju rafet, importance bi mu am moo tax Yàlla jiital ko ci julli, jiital ko ci azaka.
Lay dëgg la.
Wa qulu linnaasi husnan, mu soog a indi wa aqimu salaa wa atu zaka. Wax leen ak nit ñi wax ju yiw, wax ju noble, wax juy tabax, wax juy construire, wax juy indi jàmm, wax juy indi dal, wax juy indi kóolute. Li la Yàlla santaane subhanahu wa taala.
Loolu garmi
Ba pare mu soog a ne taxawal leen ju xoolal julli ni mu amee solo, Alaaji Asan, xoolal azaka ni mu amee solo, mais wax ju rafet la Yàlla jiital ci loolu. Kon ñun ñoo des.
Dëgg la.
Waaye Yàlla wàccoo na ak ñun.
Maa la ko wax.
Yonente bi del waxaat ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit bi mooy ki jàmmal ñépp ci loxoom ak ci làmmiñam. Du def ci loxoom, du ci bind loo xam ne day lor ab jullit.
Waaye du génnee ci làmmiñam loo xam ne day choqué ab jullit wala day lor ab jullit.
Dëgg la.
Kon yooyu valeur la ñuy seet teg ko ci penc mi. Ñu natt suñu bopp, ñun ay jullit lañu wala ñuy woote woon jullit. Su ko defee kenn ku ne boo tegee di nga mën a xam fan ngay juger, fan ngay xam ndax fan nga féete ci yooyu nga xam ne moom mooy yi am.
Bu ko defee nga góorgóorlu rek. Muy man di keneen rek, waaw, ci Yàlla bari na yërmande, waaw.
Bu dee nar ngaa baax ci ngay góorgóorlu, mais boo narut a baax da ngay continuer rek ci na nga nekkoon, dara mënalu la dara. Waaw, loolu moom mooy li. Kon ñun daal li ñu yitteel mooy jàmm suñu réew ak dal ak kóolute, te li koy indi mooy kenn ku ne respecté sa bopp, respecté sa bopp.
Dëgg la,
Ku respecté wul boppam mënul respecté keneen.
Dëgg la.
Ku wormaalul sa bopp mënoo wormaal keneen. Te loolu lépp nag ñu jiital ci en tant que ay jullit, ña ne ña doon leneen itam doon loola continuer ca. Su ko defee yow mii nga xam ne moom la Yàlla may, bu boobaa nga bañ a xebet kenn, bañ a sikkal kenn, bañ a tuumaal kenn, bañ a ŋàññi kenn, ndax yow kenn ŋàññiwu la, kenn tuumaalu la, kenn xasu la, kenn defu la dara.
Ab jullit du tooñ.
Ñun ñëpp ñu bokk ànd.
Dëgg la.
Kenn ku ne wormaal sa morom, wormaal sa ki nga nekkal. Su ko defee ñëpp bokk ànd jàppalante mën a tabax suñu réew mu jëw kanam, Alaaji Asan.
Incha Allah, oustaz, jërëjëf Faye.
Jërëjëf Alaaji Asan.
Jërëjëf oustaz Babacar Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Yal na Yàlla dal, yal na Yàlla sàmm la, aar la.
Amiin Faye.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf yaa oustaz El Hadj Babacar Faye, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal suñu borom bu baax moom it. Gërëm leen yéen ñu àndoon ak ñun ñëpp ci waxtaan wi. Ablaye, wax ju neex sarax la. Waaw, xam nga wax du xaalis dara, mais xoola rek nga ne kàccet buntu kër jàmbur rek wala bureau jàmbur, wax ak moom mu tontu la wax ju neex ni muy def ci sa xol bi. Waaye contraire ba, Yàlla nattu la nga daje ku ñàkk kersa, ku xamul àddina, ku xamul boppam, parce que léeg-léeg nit foog ne plus nit plus la. Yàlla na ci Yàlla musal. Vraiment ñu ànd maase ànd ak ñëpp, ñaanal suñu bopp, ñaanal leen ko atum jullitu jàmm, ñaanal ko réew mi yëpp ak ñu nu bokkal réew mi, yeneen diine yëpp. Bu ko defee fàttali ku ne it na nga war a toggee ci penc mi rek, waaw, laaj sa droit, sa àq, sa yelleef, yootu mbir. Même ñiy déclarer candidature am na ñu ciy xas, waaye am nañ ci sañ-sañ, ku mu neex nga déclarer, mais lépp bu jaaree ci yoon rek, ñu defee ko jëfinu ku ñu nitee rek, léppay jaar ci yoon. Lu ko mooy nag état moo war a jël ay responsabilités à tout moment. Waaw, ab état moom bu yaapar yaaparee rek am réew moom day tas. Réew moom mën a gis ci àddina lu ñu mën a xëccoo, wuute geeg nangam, élection, échéance électorale day romb, l' état doit demeurer fort et éternel. Voilà, ci waxin ba keroog àddina di fi jóge. Waaw, ñun ñëpp dañuy romb jàll génération ñoom Senghor ñu gënoon a doon i kàngam, Lamine Gueye, bu dee diine gi Seydi Hadji Malick, Cheikhul Khadim, Maam Limaamu. Waaw, kon pourquoi nit yi tey yi bëgg a teg seen bopp fu nu yeggul? Ñu yendu ak jàmm.